Laa wax Modou ay dégâts rek la fi.
Dama ne Modou Lo Pikine ëmb nañ
Yàlla jéeri.
Man ne newoon naa leen bésu biram loo feree ba Cheikh a ñeenti bañ baree.
Waaw.
Dox dem ca boutique ba jënd tàngal.
Ñëw.
Kuy dugg ci Modou Lo na nga xoolaat sa bopp.
Leen da laa lay wax, bëri na boppam de.
Newoon naa leen Modou Lo est un roi.
Dafa serein.
Il sera le roi. Il sera toujours le roi, même s'il perd sa couronne.
Li ma ci gën a jaaxal, Modou Lo daa nekk roi des arènes ba fa doog a nekk mbër.
Ma de. Yaa Yaa Oussama, ma ne Modou Lo.
Waatal loolu. Modou Lo est un roi.
Modou Lo est un roi. Il est le roi. Il sera toujours le roi. Même si toutefois il perd sa couronne.
Waaye leen ma Leen ma jaaxal tey.
Déggu leen ma de.
Maa la dégg.
Sa Thiès bi Balla Gaye nar a nekk ci campagne tey.
Waaw, doon ndeyam doon
Waaw.
Loolu rek.
Doon ndeyam doon baayam.
Loolu Modou mënut a maîtriser loolu.
Waaw, Sa Thiès, Balla Gaye mën na koo conseiller ci combat bi.
Waaw, mbay
Combat Balla
Mbaye, déggal li Mbaye wax.
Sa Thiès.
Combat Balla Gaye.
Waaye déggal li Mbaye wax.
Waaw, Modou, ñaari jooy yi Modou Lo jooy, fu mu ko jooyee?
Géej waay la ko jooy.
Kër Balla Gaye.
Ah.
Jooy fii ci Demba Diop.
Waaw, ak fan?
Jooy fii ci Léopold. Keroog bi may rapporté dama ne ah, ñoo ngi ci stade bi ñu tuddee doomu Ñilaan ak Jogo yi. Ki doon wax naan je suis le fils de l'histoire et de la géographie.
Bi ko Balla Gaye gëddee loo wax?
Walaay ndeysaan, bi ko Balla Gaye gëddee ma naan ay waay cukkale ngay gëdd Modou Lo. Balla Gaye lu mu nar bi mu ko jàppee ba sëq ca ngembul ubbi ñaari tànki, ma ne Balla Gaye lu muy ree ak lu mu nar. Balla bi tër ñu ko teg ko ndànk. Jóg tàllal loxoy Modou jooy.
Dama waaye fi Modou Lo
war a jàkkaarloog Sa Thiès.
Lu may laaj.
Waaw.
Ilaha illallah.
Njabootu kër Double Less. Boy Niang dafaa dugg daan leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Eumeu Sène dugg fa daan leen ñoom Balla Gaye daan na Modou Lo, ndax Sa Thiès moom it day ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu daan ko?
ñoom ñaar ñëpp.
Waaye
C'est ma question.
Waaw, xanaa warta doon 3-0.
Kon nag léegi nag li ñuy tëjee waxtaan wi.
Waaw, nga tëj.
Fi coow li toll. Modou Mbaye dafa am lu mu wax léegi. Modou Lo damaa ngi roi des arènes laa. Nekkul du ko wax.
Déedéet, da ko
Da koo jëf ci làmb.
Waaye dëgg la, da ko jëf de.
Te il sera toujours.
Sa Thiès laa Waaw.
Sa Thiès mi bëgg a daan Modou Lo.
Wallaay da koo jëf.
Benn comportement ban la ñuy won tey?
Ku làmb ji gën a jaral.
Dama ne bis bu nee bërët.
Oh.
Te xoolul fa mu jëm, mi ngi ci suuf.
Oh, bés bi.
Waxatu ko.
Bu Sa Thiès ne bërët te xoolul fa mu jëm.
Waaye Modou, foo ma déggee? Modou, foo déggee samay wax?
Maa cadre Eumeu Sène.
Modou Mbaye mii.
Modou, foo jëlee samay wax?
Modou Mbaye mii.
Dama ni
Nee naa ko bés boo mammee.
Maa cadre Ama Baldé Falaye Baldé.
Nee naa ko bés boo mammee Modou dóor la bare la. Modou du mbër mu ñuy jaay ñàmbaar.
Non, kenn waxatu loolu.
Modou du Malick Niang.
Déedéet.
Waaw.
Modou du Boy Niang.
Dëgg la.
Déedéet.
Faram nga ne c'est la.
Moo daan Boy Niang.
Dëgg la de.
Wala ndeysaan.
Ay waay Mbaye.
C'est la roi.
Mais c'est la roi.
Modou Lo bu
C'est la
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, mbay jëri, mbay jëri mu ne Masamba Law kuli ma ci senga naat.
Dañ maa tuubal.
Wallaay ndeysaan.
Biram Faali mbir la ma jox.
Man moom maag yow bu ñu doon ay buur. Maag yow bu ñu doon ay buur moom. Jël bi sox loolu. Ci ndawal la ñuy assassiné.
Waaw, ci la.
Waaw, man de ci lañ ma nar a, man moom ci ay loolu lañ ma nar a
maa nar a daaneel seen royaume te ci ndawal laa leen di jox.
Déedéet.
Mais Modou Mbaye sam tey ji sama rek nga ma jox.
Maa ngi ci ñii rek, maa ngi ci ñii rek.
Man de maa ngi mel ni Alaaji Kañango.
Mais lay Biram Faali mbir rek nga ma jox saa yi sa maam rek nga ma jox.
Maa ngi nii. Balaa dégg fukki bala ñaar na tuy. Maa ngi nii.
Mais Modou Mbaye.
Jekki dee baa ngi nii, Ali Kumba Jogomaay.
Maa la wax loolu.
Maa ngi nii ndaat sama kër maam amuñuy sëkk.
Ci àll Dëgg la.
Ci àll la ñuy dee. Jéeri ngoone ngi nii taxaw.
Dëgg la.
Loo bëgg ma wax.
Mais Modou Mbaye, tey innovation nga gis tey face to face bi tey gis nga tey lépp aar la. Waaw, cosaan cosaan.
Xam nga rek, c'est la 2STV, 2STV ak làmb.
Waaw.
2STV, xam nga àdduna ku nekk sa identité. 2STV, boo nee 2S rek xel yu bëri day dem ci làmb. Kon yoon la luy innovation ci làmb 2S def ko. Promoteurs yi aussi doon ni jàmbaar ci mel ni Baye Mansour Makan ak yeneen promoteurs yëpp doon ni jàmbaar.
Mais Khalil Ale Ale Ale.
Siyaar nañ waaye.
Mais mon ami Khalil Ale.
Khalil Ale Ndiaye.
Khalil Ale Ndiaye.
Ñooñu ñëpp xam valeur
Mais Mara eh Jagoro.
Xam valeur u làmb. Bëgg koo yóbbu fu sori tax ñu ne dañuy lëkkaloog télé bi.
Mais Ibrahima
Keroog gis nga ak Mansour Ba innovation bi nga xamante ne def nañ ko.
Disponible na.
Mu mbër yi nga gis xeetu jàkkaarloo bu bees biñ créé. Loolu moo ñu war wane yoon. Parce que la 2STV bu ñuy wax ci média ci Sénégal ci wàllu làmb, 2STV yaakaar naa moo ubbi baal bi.
Dëgg la.
Ginnaaw RTS la maison mère, 2STV moo ubbi baal bi gën a yaatal làmb. Ndax RTS liggéey na ci liggéey bu am solo parce que garder nañ culture bi, Tax nañ Sénégalais yi bëgg làmb ba yeneen médias yi ñëw. Bi 2STV ñëwee nag, yokk ci liggéey, yokk ci lu am solo. Ba tax na tey jii luy innovation rek, lépp loo xamante ne lu bees la ci làmb, ci 2STV lañ ko war a njëkk a gisee. Waaw, ñeneen ñi nag n'empêche ñi ngi def lu am solo. Ñi ngi liggéey, ñëpp ngi bay seen waar. Waaw, mais on fait de la lutte autrement quoi.
Dëgg la. Deuxième face to face, combat royal.
Waaw.
Bi mooy deuxième fois. Première bi Canada la amoon.
Canada la woon.
Bi mooy deuxième bi.
Bii mooy deuxième bi. Bii mooy gën a yaatu parce que première bi dafa àndoon ak événement bu am solo bu suñu frère Ibrahima Faye Beuz woote woon. Mu nekkoon événement ama neex ak ki nga xamante ne mooy Bakary. Mu àndoon ak signature de contrat bi, mu nekkoon lu am solo. Mbër yi ñëw fa def fa prestation yu am solo, ñu seetaan ko ci Lutte TV. Tey nag ñu war a ànd ñaari mbër yi kase ñëw, ndaanaanu làmb yi ñëw, ñu taaralaat làmb. Parce que làmb c'est que de la beauté. Làmb lu rafet kese la. Ba tax na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi koy suivre wala ñu ngi ciy ñëw te comprendre luñ ko, faaw ñu wanaat leen lii làmb. Parce que làmb cosaan la te làmb aar la. Waaw, ba tax na aar boobu dañ ko war a génne. Jot na ñu defaat ya ñu daan def pour làmb del si fi mu nekk.
War a jàkkaarloog roi des arènes face to face, jokkalante ak moom ay kaddu, yomb na?
Waaw, du gulet ci man nag.
Non, comme adversaire bi laa wax.
Ah, loolu nag adversaire bi, bon, adversaire bi moom moo war a mën a xam ni bés la am bu mag. Adversaire bi mooy xam ne tey bés la boo xamante ne nii moom bu mu war a wane fi mu toll ci mentalité, bés la boo xamante ni ci la war a wane fi mu toll ci préparation, ci la war a dalal ay xelu supporter, mais aussi ci la war a waxtaan ak askanu làmb. Xamal leen li muy préparé, xamal leen bu ñëwee lan la war a indi, xamal leen bu ñëwee lan la bëgg a def. Tey de par seen ay échange dinañ xam combat bi naka la nar a demee. Waaw.
Sa Thiès tey boo ko doon conseillé tey, naka nga ko waxee mu war a ñëwee ci làmb ja?
Non, ci làmb ja moom yaakaar naa ne bu fay ñëw, yaakaar naa ni am na ay examen yu bari yoo xamante ne moom da ko échoué. Moom ak Malick Niang da ko échoué, moom ak Boy Niang da ko échoué, moom ak Eumeu Sène da ko échoué. Yooyu passé na, mi ngi ci ginnaaw. Mais qu'il se ressaisisse, qu'il sache que am na bés boo xamante ne nii ñetti moroomam tegle nañu bëri ko, amuñu ko. Balla Gaye numéro 2 magam ci seen génération moo ci njëkk a dégg daal, moo ci njëkk a am couronne roi des arènes, ndax moom day topp ay tànkam. C'est une question boo xamante ne nii le bisu le 5 avril lay leer. Modou Lo va-t-il conserver sa couronne face aux jeunes yi nga xamante ni ñoo gën a waaw ci làmb, ñoo gën a wóor? Ndax quoi qu'on puisse dire, xale yi fi jaar yëpp da leen a daan avec la manière, xeex xeex ak ñoom, wane ni moom jàmbaar la, mi ngi ci niveau bi nga xamante ne fa la ko ay supporters am di xaar. Kon tey bés la boo xamante ne nii macha Allah ñu ngi ciy xaar làmb taaruwaat ci rek gën cee rafet.
Sa Thiès, ndax maam bi mu doon def noonu ak ay adversaire am.
Bés bu ne bërët te xoolul fi mu jëm, ci suuf la jëm. Bés bu Sa Thiès ne bërët te xoolul fa mu jëm, na ko ay supporters am xaar ci suuf.
Looy wax ni? Modou Mbaye wax de, laa ilaha illallah.
Sëñ Bay Basu. Waay waay Mbay waay. Mais jëri joor ndeela mu demee sama yaaya Fall barki Serigne Bamba. Non, Faram nag yaa ngi door a nduru buur nag. Billaay wala, mais Faram nag fi mu ne nii fas rek la manqué.
Wallaay damay rëppatal, damay rëppatal.
Non, tey moom dëkk bi dina yëngu.
Tey dëkk bi day ah tamit.
Barki Serigne Touba.
La lamb mooy recevoir le roi des arènes. Almataay jeew du ataay sama waa ji.
Billahi wallahi.
Mais pas Modou.
Mais roi des arènes bu mel ni Modou Lo, Fadam, mës na am ci réew mi?
Déedéet.
Ah.
Amagul ci ay moromam.
Mais au-delà de la lutte, au-delà mu nekk mbër, au-delà de tout ça, la générosité, est-ce que roi des arènes bu mel noonu mës na am ci réew mi?
Li mu njëkk réussir titre roi des arènes mooy dafa nangu.
Liñ naan ku nangu sa ku bañ sa ndono.
Modou Lo li mu réussir roi des arènes am, daa nekk roi ba pare nekk mbër mu ndaw.
Nangul ay ndonom. Billahi.
Barki démb def na geste boo xam ne nii làmb dootu ko fàtte bi laa yóbbu démb.
Non.
Ngar mi la, xol bi dafa rëy, mu nekk jàmbaar, mën li muy def, mën a bëri lool.
Billahi.
Mën daanaa ni lool.
Mën géew.
Ak mën géew. Modou Lo Mën géew, moo tax Sa Thiès am na combat.
Biir géew.
Ba Modou Sa Thiès Sénégal maa daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène mi la daan, daan Boy Niang mi la daan.
Barki Serigne Touba.
Kooku boo dajee ak moom, ku la waxut amul combat, waxul dëgg.
Mais kon Fadam, combat bi c'est le combat le plus.
Combat bi Mais nag li gën a garaaw ci làmb moo ci dal. Sa Thiès ëpp chance yi Modou Lo bëri ñëpp. Ndax moo ci dàq bëri suuf.
Ci rapidité ba.
Ak bëre boo xam ne Sa Thiès ñi mu daan ci carrière am da leen daan ci ndigg jëm ci tànk.
Jëm ci suuf.
Wala leen daan.
Mais su xeex amee, kan la gën a arrangé xeex?
Non, loolu waxatuñu ko. Modou Lo dóor nañ ko fi ku mu bëre, jël na fi ku dóor nit mu daanu. Mbër wër na ko fi ndomba mu daan la. Nit jël na tànkam mu daan la. Bëri na fi combat bu gaaw, bëri na fi combat alisir. Lépp luy nekk opportunité ci làmb, Modou Lo daan na ci mbër.
Te jël na fi coup boo xam.
Déggoo li ma la wax, dóor na fi mbër mu daanu, dóor nañ ko fi ku mu daan mbër.
Coup Bombardier.
Mbër wër na ko ndomba mu daan ko. Bëri na fi mbër ñaari waxtu. Def na fi lu ne ci làmb. Làmb bu doon kaamil la, dañ naan la Modou Lo tey jii mu ngi ci master yi gën a mag lay jàng wala doctorat ak yooyu la ne.
Mais comme bëre jaxasoo yooyu muy def, nga Sa Thiès da koy faral di def.
Mais attends.
Man daal conseil wu ma Sa Thiès, lépp lu mu ciy def na sóoraale coup bi. Ku doxul jàmm. Te droite Modou Lo boobu ñi ko mës a jël ñëpp seen làmb yàqu na.
Barki Serigne Bamba. Bombardier ba mu ko jëlee bëri yaa suul.
Non, kon waxatul loolu. Li problème mooy sportif la te du ragal. Moo dafa mën géew. Li nekk ci moom ci entraînement ak li nekk ci moom ci signature ak li nekk ci moom ci préparation, li nekk ci biir géew ko raw.
Ba pare léegi nekk à l'aise, am mental bu fort, nekkatul mbër daal. Mbër daal balaa mu koo dikkal mu dugg ci biir géew.
Lamb da ko teral, nañ ko wax. Lamb da ko teral.
Fadam, ba ci kanam.
Ba ci kanam.